Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci xàll woo xam ne xàll wu am maanaa la mbokk, di corniche bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci poste de contrôle bi jëm corniche Serigne Modou Bousso Dieng, jëm garage Daara Jolof. Mbokk yi, tali bi moom la fi état du Sénégal liggéey, mu bàyyeekoo Daara Jolof Ndindi dugg si ci dëkk bi, ñu def ko deux fois deux voies, ñiy dem ak ñiy dikk duñu jote dara mbokk yi. Muy mbedd moo xam ne diggante kër yi ak tali bi mat na 70 mètres, waaye xool leen ni mu mel fii ñuy waxee ak yéen mbokk yi. Ndax jàpp ngeen ne jekk na? Ndax jàpp ngeen ne jaadu na? Ndax jàpp ngeen ne mbedd Serigne Touba yi yayoo na lii mbokk yi? Tali bii de xaw ma garantie bi jeex na, xaw ma garantie bu jeexul, mais avant ñuy màggal ba ci biir màggal gi, bañ màggal ba noppi, dañu ko abandonné complètement, ñëpp di jaaree ci benn wet gi. Ndax lan? Liggéey bi ñu ko liggéey, ku xamul dara ci affaire tarit xam nga ne lii baaxul. État du Sénégal jël ay koppar yu bëri ngir ñu defar corniche bu mel nii, ñu defar ko, amul benn assainissement. Lu xew mbokk yi? Lii nag dañ ci fas yéene ànd ak yéen, wan leen ko, kilifa yi gis ko, président de la république bi nga xam ne moo jiite réew mi xam ne tali bi mu doon defar lu Touba, mu jóge Daara Jolof jaar fii ci corniche bi war a dogi ca péage ba, nii la ñu ko liggéeyee. État tali bi fii la toll, fii ñu toll nii tembe ci mois d'octobre 2022 mbokk yi. Te du fii rek nag, mboolem fu tali bi mele nii incha allah danañ ànd ak yéen wan leen ko. Waaye mbokk yi, ndax jàpp ngeen ne lii du ak càggante? Li askan wi di laaj nag mooy nan lañ mën a defaree xàllu amee ni dayoo di ko tali amul assainissement. Trottoir bii ñu defar, lu tax mënta woon a doon ay rigole? Lu tax utaluñ ndox mi yoon mu jaar? Lu tax ñu sàggan ba ndox mi toog ci tali bi ba yàq ko ba mu mel nii mbokk yi? Lu xew? Ndax ñi ko doon liggéey dañoo respecté wul cahier de charge bi? Ndax ñi ko doon liggéey pas-pas ak yéene ji ñu waroon am def ko ci liggéey bi dañ koo deful? Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne dañu ko war a tontu, parce que gaw ma ne mën nañu génne alal ju toll nii def ko ci dëkk bu am dayo bu toll nii, yoon wii di yoon wu am solo, rawatina nag ci événement yu mag yi, màggal gi jot kenn mënu cee jaar. Ndax lan? Qualité bi baaxul. Ndax lan? Utaluñ ndox mi fu mu jaar. Lu xew mbokk yi? Ndax nii la ko état du Sénégal santaane woon? Lu tax kuy liggéey ci dëkk bi duñ la taxaw di la saytu ba xam ndax li ngay def baax na ci dëkk bi wala baaxu fi mbokk yi? Lu xew? Xam ngeen ni fii assainissement xaj na fi de, lu tax defuñ ko fi? Bokk taalibe yi nga xam ne ca ndorteerlu liggéey bi ñu ngi ci woon, mel na ne lu mel nii bettu leen, ndax warteef ya ca waroon yëpp jëluñu ko, te xam nañ te ràññee nañ. Kenn ngi nii ci ñoom di Ibrahima Mbaw, ñu déglu ko.
Tali bi nga xam ne nii moom la ñu jàkkaarlool nii, Yàlla dogal na ci coobareem, man fii la sama parking nekk, ñu fiy jaay ay oto. Li fiy am lu ci bari, tali bi ba muy benn voie, suñu borom dogal na maa ngi fi ba niñ ko tàmbalee ba nim accès fii. Waaye liñ ci xam te man koo leeral moom mooy bañ koy tàmbali di ko gas, ca la ñu noon tali bu amul canalisation, allah kulli alin nañ ko bëggee satisfaction 100% duñ ko ci mën a am. Waaye loola day mel ni niñ ko doon waxee, ñiñ koy waxal nanguwuñ ñoo déglu, ndax considération da cee amut.
Yéen a ngi doon wax ak
Ñoo ngi wax ak ñoom, mais lenn ci Sinwaa yi boo demee wax ak ñoom duñ la faale, dañuy jóg dem. Seen directeur yeeg réunion de bureau yi ñu war a def nag, Ba nga xam ne fa lañ war a waajee pour liggéey, xëy na ñun jotiwuñ fa, dañuy fekk fii. Lañ ciy jotee ñañ ci xam di ci wax ak ñoom it, allah kulli alin, kenn ku ci nekk ni benn par benn mënees na laa tudd, waaye teggin dafa maywut lu bari. Waaye wax nañoo ak ñoom, xamal leen ni leen tali buñ ko defaree te amuñu canalisation, yàqu rek lay mujj. Loolu lay seere si mooy liñ naan la preuve. Tali bi ba mu fi amee léegi, mën naa ni 3 atam li ko romb bariwut, ndem mat na ko. Garantie bi mel ni kon war naa des. Waaye fii muy toog di wax ak yow nii, boo xoolee fii ci sama ginnaaw, da nga gis ni toj na tojati, yàq na fi oto. Suñ borom it ci coobareem dogal na ay nit faatoo na fi. Ba barke démb rek am na ko faatu fee. Loola it dara sababu ko lu dul tali bu yàqu. Am na ci at boo xam ne nii daaw rek, man fi may toog mbaak sama mbokk taalibe yi toog, ñoo dajaloo jël suñum koom dem jëndi ay camion suuf sotti ko ca kàmb gee. Ndax loola la ko sabab mooy dañuy jàpp ni defaru dëkk Serigne Touba bi moom defar la yelloo. Taalibe yi it yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi digle lu baax, aaye lu bon. Buñ fi gisee luñ war a defar, duñ ci xaar kenn. Moo sabab bi ñu toogee fii maa ngi ñoom ak takkusaan, saa suñu nee jalañ oto bu ñu jalañ rek, bu ci dalee sa quartier yàqu nga gaare, bu ci nee dalañ, bu ci dal sa quartier yàqu, ba muy ay oto yu bari. Ma ni sama gaañ yi, lii de damaa bëggoon ñu jiyaat ci. Jiyaat nag mooy def lu baax rek, kenn du ko jàppee la am Màkka wala Madina wala loolu. Dañuy def ngir Yàlla. Kenn ku ne yëkkati la am, ñu jënd ay camion suuf sotti ko fee. Loolu ñëpp mën nañ ko seere. Yàlla suñu borom dogal année booba bañ toogee ab diir, daaw rek la tawut, oto yi jàll normal. Suñ borom daal di andiwaatam ndoxam mu kàmb gi daal di ñëwaat, oto yi melaat na meloon. Diggante daaw ba ren nag, comme màggal ba ñuy waajal màggalu daaw jéeg la mu mel nii, daaw mu mel nii, man damay jàpp ni pas-pasu fasoo defar li si naa suñu niya pas-pas bi moo amut. Ndax bu ñu amoon pas-pasu defar ko fii, sotti fi ay xeer defar ko du dara. Léegi nag loolu soo gisee ñu koy wax ci rajo yi wala ñu koy wax ci télévision yi, du caageenu weddi li fi ne. Ndax li fi ne jàpp naa ni lu mu doon lu ne te dëgër, ndigal la fi teg muy sëriñ bi. Waaye jàpp naa ni am na lu ci ump sëriñ bi leen ko jox, parce que waa communauté rurale ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy liggéey fii, man gisuma dara luñ fi dox. Deux voies yi nga ñu defoon nii nga xam da nga jaar fee jaar ne, impact bi mu am ñëpp gis nañ ko, wala boog ku dëkk fii xam nga ko. Barke démb bu yàggul rek, boo ngeen vérifié wala nga dem sapeur, fii la jëlee sib xale mu faatu. Lu ko faat, deux voies yi saa soo koy jéggi, benn côté bi ngay xool, beneen bi balaa ngay gestu beneen oto bi ñëw. Xale bi fii lañ ko rayee, te am na keneen ku ñu rayee fee. Kon lii nekkut li nga xamante ne bii ni war nañoo koo seetaan. Lu ci waay man ku mu mun a doon, muy communauté rurale, muy ku mu mun a doon, muy chinois yi ko defaroon, nañu jël ñu mën a defar tali, jox leen ñu defar tali. Te tali yi ñuy jiitee bu bari, tali fu muy nekk dañuy jiital canalisation. Canalisation nag bu amut, boo defaree tali du baax.
Mbokk yi, newoon naa leen dañ leen di toppal tali bi. Yegg si nañ ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng. Même constat, tali bi mooy tali bi ñu jógee léegi. Gis nga dox ab diir dajaat beneen barab bu mel ne ba ñu bàyyi fii. Diirub nawet bi nii la mel. Laataa muy taw ay kàmba fi nekk, oto yu bëri di fi yàqu. Gis ngeen actuellement nii mu mel, oto yu mënatuñ cee jaar sax, wàcc nañ ko ci tali boo xam ne ay koppar yu bëri lañu ci def, muy xaalisu sénégalais yi. Ñu def ko ci dëkk bu am maanaa, di la deuxième ville du Sénégal sur le plan économique, Et démographique. Mu ngi nii, mbokk yi. Même laaj yi dafay sampuwaat: ana lu waral lii? Ndax càggante la? Ndax ñàkk taxawu la? Ñi am responsabilité te war di def état des lieux, ñun danañ leen defal état des lieux ngir ñi jëloon koppari sénégalais yi def ko ci tali bii, ñu xool situation bii nga xam ne ci la tali bi nekk te garantie bi des na, ndax tali bi yàggul. Mu ngi nii. Ndax Touba yeyoo na lii? Jàpp ngeen ne mbedd Serigne Touba yi yeyoo nañ lii? Màggal gi nii la meloon. Barki démb la ñëw manque fi ndox mi. Lu ëpp at nii la buntu kër Serigne Modou Mamoun Niang mel. Jumaa jaa ngi nii, à deux pas de la grande mosquée. Mbokk yi, seetal leen ko seen bopp. Ndax jàpp ngeen ne lii jekk na? Ndax jàpp ngeen ne lii jaadu na? Ndax jàpp ngeen ne Touba yeyoo na lii? Ndax jàpp ngeen ne Sëñ Touba yeyoo na lii? Jumaa jaa ngi nii. Nooy gën a jege jumaa ji, ñuy gën a abandonné mbedd yi, muy gën a yàqu. Noo gën a jub jumaa ji, yoon yi fa jëpp yëpp dafa yàqu. Jàpp ngeen ne lii boo xewoon boulevard de la République, danañ ko seetaan diir bu toll nii kenn defaru ko? Lii bu dul sàggante, lan mooy sàggante? Mbokk yi, ana lu waral lii? Xool leen ndax lii jaadu na, ndax lii jekk na. Damay laaj rek. Xool leen, jumaa jaa ngi nii à deux pas. Te nu ñuy gën a avancé ci jumaa ji, ngeen di gën a gis ne est, ouest, nord, sud, ñeenti xibla yëpp nii la mel. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang mii ñu ngi ko duppee borom kër gi. Barab bii de, ñaata at mu nekk ci situation bii, kenn jéemu ci dara.
Ni nga ko waxee rek, barab la bu jege na jumaa ji lool. Man de, bu ma fi nekkee toujours damay am problème, ndax ñi fiy jógee di julli ji di fi jaar jëm ci jumaa ji, surtout àjjuma, ak ni ndox mi mel, ndox mi dafay yàgg, yàgg na fi lool. Xam naa daal ku ñu ci jàppale woon ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa daal ak jëmmi borom dëkk bi moom dana baax lool lool lool. Waaw, màggal gi itam nii la meloon. Màggal gi am na ci ay oto yoo xam ne biñ fi dañ fiy jaar ak nu leen neexee di yàqal nit ñi ak lépp. Léeg-léeg da ngay gis ndeysaan ak magum jëmm mu defaru ba jekk war a julli ji, waaye na ko oto yee di def day doy waar, day doy waar. Ak léeg-léeg am ñu fiy daanoog lu ne daal am na fi ci wàllu doy lu doy waar. Te nag diggante moom ak jumaa ji daa jege lool lool. Ku ñu ci dimbali daal ñu jël. Xam naa léeg-léeg ñu ñëw fi manque rek. Tey rek ñëw nañ ko manque ko, waaye gis nga ni mu mel. Manque nañ ko nii ci même pas 2 heures de temps, waaye teewul gis nga ni mu mel. Manque ba setul, deful dara. Te noonu lañ dëkkee. Ku ñu ci dimbali daal, wax dëgg Yàlla danañ jël, ndax daal doy na waar lool lool lool, doy na waar.
Mbedd mi si laa bëgg a wax, tout près ak jumaay Sëñ Tuubaa ji. Jumaa jaa ngi nii, kilifa yëpp fee ni jaar di dem jumaa ji. Touba li muy rëy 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 rëy, symbole bi ñu am mooy jumaay Sëñ Tuubaa ji. Boo jógee boor bii jëg gaar bu ndaw, Ndaamaatu, Kër Baylaat, bëgg a dem ci jumaa ji, fii rek nga mën a jaar. Te dafa yàgg te danoo bëgg mu deñ. Même bu dul ñun ñu fi jaar di kilifa yi, di doon sët Sëñ Tuubaa yi fii jaar, di waa kër Sëñ Tuubaa yi fii jaar di gis lii, dafa ñaaw daal si image Touba. Dafa ñaaw trop trop trop. Nawet bi jeex na bu yàgg te mun ñoo fexe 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 ba di deñ. Du benn, du ñaar. Nawetu daaw nii la meloon ba nawet nan bu yàgg ndox mi nekku fi. Nañ ñu saafaraal lii, wutal ñu yoonu baax wu nit ñi mën a jaar ci kilifa yi bu ñëwee romb. Commerçant yi amuñu fu ñu jaar pour garer. Dañuy garer à 1 kilomètre ak seen place ndax amuñu fu ñu jaar. Te loolu du sécurité. Bàyyi sa oto war a ñëw Gare bu Ndaw liggéey si, bàyyi sa oto sa ginnaaw jumaa ja, dox ñëw pour lan? Amoo foo jaar ndax mbedd mi yàqu na. Nañ ñu dimbali laay war a suul, defaral ñu mbedd mii. Loolu mooy solution bi quoi. Wax dëgg Yàlla, ñun de dañuy sàkku ndimbal rek. Bu ñu mënee dimbal si Yàlla rek tax ñu dimbali ñu si, defaral na ko ba mu baax, ndax loolu rek mën tax a jug. Mais lii Touba rek, Touba rek la dese.
Tali bi jógee kër El Hadj Baara dem jumaa jaat, ñu jëm koo defar. Tali boobu jógee kër El Hadj Baara jëm jumaa Sëñ Tuubaa ji, nañ ñu ko defaral ba jumaa ji amu yoon.
Mbooleem barab yi nga xam ne jaar nanu fa, ngeen gis na mu mel. Xam naa ne ñoom de, bu ñu gisee peggu jumaa ji nii mu mel, ñoom xam naa ne dinañ waaru te boo moytul dootuñu wax dara. Mbokk yi, xool leen barab bii ñu taxaw. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li mu gënoon a bëgg mooy dëkkam bii. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ak njabootam gépp ñu ngi fii. Lii, mbokk yi, lan lay nuru? Mbokk yi, taalibe yi de fu nekk wan nañ leen ko, ñu am ay ñugi ñugi xol. Waaye mbokk yi, fii ci jumaa ji, fii kër Soxna May jëm kër El Hadj Mouhamadou Lamine Bara, diggante kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëriñ Fallu, mbokk yi, xool leen lii. Mbokk yi, ñaata at? Ndax sàggante la? Ndax ñàkk a xam la? Ndax soofantal la? Tali bi yàqu na ay at, kenn lijjantiwu ko, tiwo toj na fi. Léegi nag waxtu wu jot nii lay mel. Mbokk yi, fii la ñuy jaar jëm ci jumaa ji, fii la ñuy jaar di julli ji jumaa ji, fii la ñuy jaar di siyaare ku tedd ki nekk fii. Mbokk yi, lii nañ ci jóg. Waaw, du ñu dellu ca la sëriñ bi waxoon ba mu laajee 28 ne dama bëggati bu ëllëgee lépp lu ngeen bëgg a def ngeen def nii, ndax mboolem lu ñuy xaar ku ñu ko defaral rek, mbokk yi, nii la mel. Waaye bu ñu yëkkatee sunuy koppar, lu ñu song lu ne mën nañ koo daan. Mbokk yi, war na noo seetaan barab bii ci wetu jumaa ji mel nii ay at. Des na yeneen i barab, mënoon nañ yendu di leen wan ay barab yu mel nii jege jumaa ji te kenn du ci saafara. Te mbokk yi, dafa mel ne yëf yi dafa am leneen lu muy nuru, ndax noo gën a jege jumaa ji, yoon yi fa jëm gën a yàqu. Xool leen buntu kër Sëriñ Mam Mor, boo jógee kër Sëriñ Abdul Xaadar jëm Gede, xool leen ni mu mel. Ndax lii war naa ne? Xool leen diggante kër sëñ Mbàkke Madina, kër Sëriñ Tuubaa gi, kër sëñ Moussa jëm ñaari étage. Barki démb beneen camion daanuwaat na fa. Xool leen na mu mel. Xoolal grille avaloir bañ fa def. Mën nañoo yendu di leen lëmal barab yu mel noonu. Waaye mbokk yi, bët bu rusul xanaa dana toj. Lii nan lañ ko mën a seetaanee? Ndax c'est de l'incompétence? Ndax c'est de l'ignorance? Ndax c'est de l'insouciance? Lu xew, mbokk yi? Ndax ñàkk a xam la? Ndax ñàkk mën la? Ndax ñàkk a jox yitte la, mbokk yi? Ndax Serigne Touba yeyoo ne lii? Ndax Serigne Touba bu feeñee woon beneen fudul fii, jàpp ngeen ne bu Serigne Touba newoon ci beneen barab budul bii, ndax dana mel nii, mbokk yi? Nañu xool buntu kër El Hadj Mouhamadou Lamine Bara jëm kër Serigne Abdoul Fattah, danañ ko topp ngeen xool na mu mel. Moom it nekk fii ci peggu jumaa ji, mbokk yi, ci gannaaw kër Sëñ Abdou Lahad. Yoon wii du yoonu xaaraate. Bu sëñ Modou Moustapha xaaroon, raay bi du ñëw. Bu sëñ Modou Moustapha xaaroon, jumaa ji du tàmbali. Bu sëriñ Fallu xaaroon, jumaa ji du taxaw. Bu njabootug sëriñ Touba gi xaaroon, Masaalikul Jinaan di am, mbokk yi, kër sëñ Touba yi du am. Lu tax ñuy xaar loo xam ne bir nañu ne bu ñu ci jógee defar ko? Yitte kese la, mbokk yi. Ndax yi ci di ñu war a jox dëkk bi, jox nañ ko ko. Ana ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité fii ci dëkk bi? Lu ñuy xaar ci lii, mbokk yi?